Sant Yàlla mi nu may tawfiq, may nu ndimbal ba ñu dellusiwaat ci bis bii, ci béréb bu tedd bi nga xam ne bii ay yoon la ñu daje fi ak yéen. Ñaan Yàlla sunu Boroom mu nangu ko te gërëm ko, dajale ñu ca ngërëmul ko tedd ki Cheikhul Khadim. Mbokk yi, xam naa liñ tànnoon wax ñu waxtaane ko lu bare bari la, waaye mën nañ koo tënk lu ci nekk rek. Bu ko defee dana mën a nekk ab yóbbal boo xam ne njariñ lay nekk. Waxoon nañ ñu waxtaane sëriñ beeg waa këram, waxtaane jëmmi cheikh yi, waxtaan Cheikh Massamba, waxtaan ci taalibe, waxtaan lu bare bare. Nga xam naa mën nañoo tënk rek bu nu, ndax jëmmi mag ñi moom waxtaane leen mooy waxtaane ak taalibe, ndax ñoom ci ak taalibe lañ doon dox. Ñu wax lu am solo nag, li ci bokk ñu bokk ci génne ak li ci bokkul nu bokk ci dugal. Te loolu moo di ay taxadiyaat yi. Dafay ñaar nag, dafa am lu ñuy tuddee taxadiyaat yoo xam ne yii dafa nekk xaarijiya, yii nekk daaxiliya. Yenn yi dañu ko importé, ay jikko la yuñ jëlee ca bitti bëgg koo tàbbal ci biir yoon wi. Am yoo xam ne it ci biir la juddoo. Kon waxtaane ko, wax dëgg Yàlla, dana am njariñ, surtout ndaw ñi fi ñu toll. Kon waxtaane ak taalibe bi ak doxinu mag ña, waxtu wu ne war nañ koy yeesal, ngir lépp lu nit di def la ca jiitu mooy nanga ko xam. Ndax doomu aadama du sànk ak dundam ci ay neen, du jëfit ba noppi te xamul li muy jëf ban importance la am. Kon nag defe naa daje jàng xasiida, waxtaane sëriñ bi, war naa def jeexintal ci nit ki. Bu fekkee ne nit ki bu ko defee du ci am benn yëg-yëg, du ko mat, du ko jar. Bu boobaa dafa am lu mu war a def. Mooy bu ñuy gas tib yi rek, dañoo war a yëg ne Sëñ Tuubaa lañuy sampal ay tib. Loolu bokk na ci pas-pas sax, kiy baas du tàggoo kum jàpp ngir yëg li muy bëgg a def, kim koy sampal kum doon, muy Cheikhul Khadim. Nit ñi ci pas-pas lañ rawante ak pëseef. Boo yëgee loolu nag ba noppi, boo fa ñëwee toog, ubbil sa ndab, te mooy sa xol, fexe ba taatan ci ay ngëneel yoo xam ne boo gisaatul wala déggaatoo lu mel ni li nga déggoo nit, danga ko mën di concevoir ci sa xol, di ko jariñoo, di ko jariñoo, di ko jariñoo, ba ba ngay dajawaat ak lu mel noonu mu di ko dolli ci yow. Loolu moo tax dañuy wax ne njariñ mi ngi ci biir pas-pas yi, te pas-pas yooyu mooy doxinu mag ña. Ñooña nag, Yàlla da leen a boole woon ak kilifa gu mat kilifa, muy Cheikhul Khadim. Serigne Touba dafa mat ci fànn yépp. Àndaar joo ko natt mu jompal ko, feesal ko dell ba muy tuuru sax, nga xam ne yam la yekk la, dana fees, dana pangat. Loola nag mooy sëriñ bi ci boppam dafa am yittey nit ñi, nit ñi jag, nit ñi baax, nit ñi mucc. Ndax am na noon bu tudd Iblis, yitteem jëpp ak gàngooram mooy wëlbati nit ñi ci yoonu jub ak yoonu baax, teg leen ci yoonu safaan. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na lu yàgg, wax ne jamono dana ñëw te diine ak ngëpp xalu sawara nooy yam ci ténq. Waaye it nit ñi danañ bàyyi sunna topp bidaa. Ku topp bidaa nag bari mbooloo lool, waaye ku topp dëgg, topp sunna wéet.
Waaye yonent bi dafa waxaat beneen xadis boo xam ne dafa wax ne: man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati fa lahu ajru mi'ati shahidin. Mu demee ba jamono soppi ko, sama xeet wii yore yeneen i comportement yu bokkut ak yi ab jullit war a mel, ku góor góorlu ci sama sunna jàpp ci jenn jëf joo jëf, yoolu 100 ci ku dee ci lislaam lañ lay faye. Te kon jamono laaj na di ko delloo si, di ko waxtaane, rawatina ci ndaw ñi. Sëriñ Tuubaa it bi mu ñëwee, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak i saxaabaam, sëriñ bi loolu rek la yeesal. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Kon yeesal sunna sallallahu alayhi wa sallama moo andi woon Sëriñ Tuubaa jamono. Ba muy yeesal sunna nag, dafa am doxin wu rëy wu mu doon dox ak ñim àndaloon, moo di jàpp ci téereb Yàlla bi ak sunna si yonent bi. Uahidullah ala axtil kitab bi xidmatin Mustafa ba bi sawab. Kon sëñ bi ña yim mooy alquranul karim, sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lan la loolu jariñ? Zahara lii an i'tisaaman bil kitab wa bil hadisi al Mustafa huwa sawab. Sëriñ bi nee na leer na ma naññ ne jàpp ci alquranul karim ak sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy jub ga, loolu mooy yoon wa, loolu mooy mbir ma. Te moom nee na ci alquran laa jàpp, ni aji silmaxa di def, di jàpp ci ab tumam jox ko njàccaar mi di ko wammat. Nee na noonu laa def ci alquran, maasikan bil kitaabi maska dariri bi yaddi al qaidi al basiri al muayni. Kon moom yoonu gindikoo wee la jaar. Mu ne sama yoon wiit ci ñett laa ko teg: banaytu taatiya bi ittibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa. Mooy lépp loo xam ne maa ngi koy def baa ma di ko digle ñu koy def, maa ngi ko teg ci alquranul karim wala xadiis yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala al ijmaa, te mooy li boroom xam-xam yi saxal. Kon Sëñ Tuubaa génnul yett yi, nee na alquran, xadiis, li boroom xam-xam yéen di. Kon loolu juyewul mukk ak yoonu jub wa ak yoonu baax wa. Alquran moom mu jàpp nag, da caa wax ne bihi zaala gammi xiina amsaktuhu huda sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi saxba. Bi ma nee nikk alquranul karim jàpp ko, ci la sama njaqare, sama tiitaange, sama ngëlëmte booba laa tàggoog moom. Ci alquran lay jubee, ci lay jubale sa njaboot. Loola nag jël gëmu jël alquran def ko muy yoon wa muy jaar di ci jubal ak njabootam, mooy yoonu jub di yoonu baax. Loola nag moo tax bi mu jógee di tàggat nit ñi, di leen yar ak di leen defar, ci dëgg la leen doon wammat, Yàlla la woote. Léegi la àdduna jaxasoo, pëccëxoo, ba kuy woote di woote ci intérêt, ku lay wuy si di wuy si ci intérêt. Waaye Sëñ Tuubaa moom ba muy woote, Yàlla ju wow koŋ la woote. Daa ila llahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ila llah. Ba muy woote jëm ci Yàlla, dane ku namm Yàlla te bëgg Yàlla, ñëwal nu dem. Yàlla jooju mu woote nag di ci wommat nit ña, looloo tax ña amoon i juddu bàyyi seeni juddu wuy si ko, ña amoon xam-xam booleeg seeni xam-xam wuy si ko, ña daan wéetal Yàlla di ko jaamu it boole lañ xam lépp ñëw topp Sëriñ Tuubaa. Lu mat a taxawlu la mooy bu doon juddoo kon xanaa askan moom bokk, bu dee deret la, ñooña duñ ko topp, ndax dañ naan sëñ Mor Anta Sali na maam Balla Aïcha na maam Maaram.
Kon ku ca bokk da nga naan lii noo ko bokk ñun ñaar, duñ jaayante. Waaye teewul la ñam bokkal sëñ Mamar Anta Sali, bokk ak ñoom Mam Balla Aïcha, ba ci ñim bokkal Mam Maaram, dañoo jël lañ bokk ci deret, bokk ko ci bokk, jébbal seen bopp Sëriñ Tuubaa. Boo demee ca borom xam-xam ya yi, ña gën a géeju te seeni alliwa gën a kawe, dañoo ñëw jébbal seen bopp Sëriñ Tuubaa. Am cëri Yàlla nag, bokk ci xejji Yàlla yi, muy awliyaullahi yi, boole sàmmook jaamu Yàlla, waaye teewul ñu jël seen cër ya ak seen melo ya jox ko Sëriñ Tuubaa. Kon lan la sëñ bi andi kon? Mooy kon dafa wax ne bépp murit bu dëggal te yeewu, man sëñ Tuubaa maa lay woon yoon wa jëm ci Yàlla. Uri li wacci maliki sabila kullu muridin sadiqin nabila. Kon ab murit ndeke kon ak yeewu bokk na ca, ab murit ak dëggal bokk na ca. Moo tax ñi mu doon wommat mu mën leen a tàggat, wommat leen ci melo wu rëy wa. Andi Yàlla teg fi seen kanam. Moom mi teg Yàlla ci seen kanam it moo ca jiitu. Fi ne doo dégg ku mën a nettali ba ne keroog bi sama maam di bës sëñ Tuubaa muy dallu, kenn du ko boole ci xisa yi. Keroog bi sëñ bi ñëwee, ñu sama maam ñëwee di seet si sëñ Tuubaa fekk ko muy nelaw, doo ko dégg. Keroog bi sama maam di julli sëñ bi dallu amut, ndax moom amutub lal te du tëdd, day kër kër yi rek waxtu nekk, day yaaleeg boroomam subhaanahu wa taala ak jàng alxuraanul karim. Wommat ñi mu àndal ñëpp nag ci buumu ragal Yàlla, di leen jëme ci suñu borom. Jàngal nu melaw doxin woowu ngir nit mën caa jaar ba la muy yót mën ko am. Moo tax ñi doon topp ci ginnaawam yëg doxin wu rëy wi sëñ Tuubaa di dox jëm ci Yàlla, tax ñu am xemmemtéef ci moom ba ku ne ko jàkk. Sëñ Tuubaa am na ceddo yooyu sax dañ daan ñëw gis ko, ñëw wuuri adduna yi ñëw gis sëñ Tuubaa, waaye jëmm ji ak melokaan wi ak ni muy pratiquer diine day des ci seen xol ba buñ delloo dañuy ñëw jébbalu. Nga xam ne jëmmam rek bu ko nit masaana xottu gis yëg Yàlla, mu di la wommat ci suñu borom, di la teete, di la jëme ci borom bi subhaanahu wa taala, jaare ko ci yoonu alayhi salaatu wasalaam. Doxin woowee nag moo tax ay bokkam ak i mbooloo yu dul jeex daw wut ci Serigne Touba. Mu defar leen defar yi nu mat sëkk, tabbal ci seen biir makaarimul axlaaq, génne ci ñoom ay axyaar, muy jikko yu ñaaw, génne ci ñoom yoo xam ne dafay bijji ak alkande, ba seeni xol set wicc, ni ko sëñ Mbàkke bu soo waxee ne huwa alxawsu wal miqyaas rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naim. Sëriñ Tuubaa dafa defar suñu xol yi ba mu jag, maanaam feebar bi ne ci xol, sëñ Tuubaa da ko tàggat génne ko. Sëñ Tuubaa mooy médecin xol bi dàq gën a xam xol la ca ne ci tawat, ndax xol mooy dynamo bi, moo amee taaxa bi nga xam ne nag mooy dégager énergie bu am doole bi dëgg ci xol la nekk. Da nga koy misaal ci moteur oto. Oto lu mu yees yees te moteur bi baaxul, bu dawee saxar baa mu kuule baa mu nangam nangam. Jëmm lu mu silwise silwise, lu mu jag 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 ci zahir te xol bi baaxul, defaroogul. Moo tax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee xol lay defar. Léegi la nga gis xottu oto wu màggat woo xam ne dañuy defar fii, daax fii, après ko boo jiitlee nag moom doo ko jot, doo ko séen. Lu ko waral mooy comportement jëmm ji jëgul, waaye liy wommate moo jag, mooy xol bi. Moo tax mu ne rabba xulubana, dafa defar suñuy xol, waaye wa ajsaamana nag defar suñuy jëmm. Moo tax daawuñu tàyyi ci topp Yàlla ak di ko wéetal ak di ko mën a jaam. Xol dafa am ay tawat, ci la rëy di ne, ci la kiñaan di nekk, ci la bëgg àdduna di nekk, ci la gudd mébét di nekk. Yii yëpp ay tawat la, te bu ci nekk day gàllankoor nit, ndax iñaan ku ko def doo doon ab sang, te doo jariñu sax ci njariñul koo jamonoonteel. Idil xasuud laysa santifaa bi fadli man xaasara bi ittibaa. Boo iñaanee, bu nit yoroon otom sax na la kaay ma yóbbaale la, te fekk da ngaa naroon a dox, iñaan gi dana la gand ba nga ne ko baax na, fii rek laa jëm, fekk da ngay dox. Bu la wonee ginnaaw nga dox, fekk c'est que iñaan gi yóbbu na la ba jëriñu woo sax ci yóbbaale gi mu la war a yóbbaale, ndax la ngay bañ rek mooy diw yóbbaale na ma. Rëy noonu lay def ci xol, ci xol lay nekk. Woyef ak ñàkk fulla nag bokkul, loolu it lu ab différence la.
Am na ñooñ woyeeful, dañoo waye di. Ndax nit jëmmam saa yu ko nangoo sàggane rek dug wayef ak waye di la. As gor moom ku ko cof mu wadd. Laa takun ratban fa tunzara wala yaabisan fa tuksaru. Nit ki wërta nooy ba kum neex talañ, waaye wëroo wow it bés man laa damm, da ngay digg doomu. Ba ca topp mooy gudd mébét. Sëñ Tuba fexe ba dindi yooyu ci xoli mag ña. Mag moo ci gis bu nekkee ak moroomam, la muy yéene mooy moroomam jariñu. Doon ko ne moom jariñuwul sax, waaye na moroomam jariñu. Génn ci seen xol rëy moo waral ñu daan raam, tàggatu, moomum pénc, moomum dëkk, daan dégg tafsir nangam, daan dégg nangam, xëy na nërëm sukkuuti Sëñ Tuubaa. Génn ci ñoom gudd mébét. Loola taxoon rab bi ñu doon diir di ko dakk te muy ngërëmul Yàlla ci kër Sëñ Tuubaa, nu mën koo jam. La waaje waxoon ne ca gaaña: ma in tunazi'uhum dunya wala sharafun min al mataami billadati wal walad. Gaa ñooñu dey dëkkuñu mébéteef rek, kër gu rëy, tabax bu kawe, wata bu jekk, njaboot nangam, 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 nangam. Lan moo nekkoon seen yitte? Mooy ngërëmul Yàlla. Lan la ñu jublu it? Mooy Borom bi subhanahu wa taala lañ amoon dëgmalu jëm ko. Te kin jëm ànd ak moom jëm ci Yàlla, moom wax na lan mooy bëgg-bëggam. Jël naa sama lépp, aslamtu li rabbi, aslamtu li rabbi la sharika lahu, jébbal naa Yàlla sama bopp, waaye maa la si xafuhu shughli wa hajati. Lan laa ca boole? Mooy fexe ba roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sama yitte man Sëñ Tuubaa, aw ma jenn yitte. Sayxul Xadiim ku am, maanaam booy seet ku mat mooy Sëñ Tuubaa. Yonent bi ku ne day ñëw def demande: yonent bi bëgg naa lii, yonent bi bëgg naa lii, yonent bi bëgg naa lii. Sëriñ Tuubaa taxaw ci buntu kër Rasulullahi: ya sayyidi, ya Rasulullahi, ya sanadi, inni ladal babikal maxsur gharadi. Maa ngi ci buntu bi, yow sang bi, maa ngi yëglu. Yonent bi nag kaccet na ko: loo bëgg, Ahmadu? Mu ne: laysat liyal yawma xaajatun uammiluha si waxti fayka xafal qalbi wal badani. Aw ma genn bëgg nag lu may roy la, foo teg sa tànk rek, boo teggee ma teg. Roy la rek mooy sama yitte, yow Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon roy googu muy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam it, ak dëgmal gim dëgmal alayhi salaatu wasalaam, moo ko wommat, taxañal ko doxinu gaañu baax ña, ba tax mu jiitu ñëpp. Te ba muy dem dafa wommataale ñii mu àndal, yóbbu leen ci seenu doxin. Jëm gim jëm ci Yàlla ak dox gim dox jëm ci moom, am ci yitte, loolu tax mu wommat, wommat gi muy wommat ak doxin wi muy dox nekk doxin wu gaaw. Jaay lu dul Yàlla nag jënde Yàlla. Sëñ Tuubaa mësta am néeg buñ peron, néeg buñ dër, Sëñ Tuubaa mësu ko am. Sëñ Tuubaa mësta am néeg buñ kuule, te kun dëral baa ñu kuuleel la moo tax nga am ko yow. Danaan ne ci baraag yu tàng, ne ci néeg yooyu day ami bën bën, yendeer yi dugg ci biir. Mas na ko def kenn ci mag ñi ñëw fi moom, yendeer yi dugg, sëñ bi ne ko sakkal pax yi ci xaalis bi fi nekk, xaalis bi sëñ bi jàll, ndax dawul laal xaalis. Sëñ Tuubaa ay téngam xaalis mësu ca tege. Luñ ko mas a jox lu dee xaalis tegal noonu, bu dee alxuraan mën na ko taf ci dënnam. Xaalis bi ne sëmm doonub jam janj, mu ne sakk ci bunt pax yooyu. Ñu jël xaalis bi di roof ci pax yi ba mu yegg, mu ne ko: Mbakke, yaa wuuteeg nun. Noonu de xaalis pax yii duñ ko sakki xaalis. Sëñ Tuubaa ne: ah, xaalis de moom sakk pax rek lay jëriñ, fatt bunt. Te mën naa fatt bunt, kon na fatt boobu, moom na bunt bi fatt rek. Mu saam yitte ci alali àdduna, te lu daje ci ténga mu séddale. Ida maxtawat, la ko benn naar wax, ida maxtawat yawman xanaatiri kaffihi taqassamaha alaafuuna yawma ixtiwaihi. Lu tege ca tëng ya mu séddale. Naar yi lu ne waxee nañ ko Sëñ Tuubaa. Nee na boo ko mas, loo ko mas, lu mas a ñëw, lu mu bari bari, way xaaraan yi taxaw, ñi koy laaj taxaw, mu jël alal yi di leen jal, di leen ko jox. Jëm ci Yàlla googu mu jëm ci Yàlla nag di yéeg. Layaalihi asraarun wa ayaamu hudan wa awqaatuhu barrun wa anfaaduhu shukru. Layaalihi asraar. Moo tax du amul lal bu guddee, bu nit ñi nelaw, yaa nga dégg dënn bay riir, ma ngay jàng alxuraan.
Wala perub kurusam baa ngay dal, muy wër, léegi-léeg mu dox diir bu gàtt na temm taxaw, yeesalum njàppam, sànni der benn Allah, naa fi la ñaari rakka, jàng Baqara ak Al Imran, di wëraat, dënn ba di riir. Layaalihi asraaru, guddi Sëñ Tuubaa gu nekk deyaale ak boromam. Moo tax dafa yàgg ci wéetal Yàlla ci guddi yi ba Laylatul Qadr gi ñuy dàkk ci weeru koor, guddi Sëñ Tuubaa gu nekk Laylatul Qadr la. Loolu ko benn naar wax: yaqumu layaali laylatan ba'da laylatin fa kullu layaali indahu Laylatul Qadr. Genn guddi Sëñ Tuubaa gu nekk guddi Laylatul Qadr lay taxawee. Yaqumu layaali raakian ba'da sawmihi, guddi yëpp lay naafile ak a wéetal Yàlla. Kon layaali asrar wa ayyaamu hudan wa dara wan fa shukru. Noo gi saa yu génnee ma ngay sant Yàlla. Ki dàqa sant Yàlla ci kaw suuf ma Cheikhul Xadim. Waxam jëpp sant la. Te nan lay sant? Ashkuruhu, dama koy sant, sant goo xam ne da koy gunge. Lan moo koy gunge? Ndollan duma ca dàcc. Di ko sant ngir lan? Lim ma nommé may Xaadimu Rasuul. Di ko sant ngir lan? Lim ma tànn jiital ma ca gaaña. Di ko sant ngir lan? Lim ma tàggaleeg bakkaar ak xisaab ak natt ci lépp lu mën a doon. Cant googu muy sant nag, dinaa ko sant ci Alxuraan, sant ko ci yonent bi, sant ko ci lépp. Alhamdu wa shukru maa lillah. Cant ngërëm ñeel na Yàlla. Waaye it sant Yàlla nag ci nekkal gi ma nekkal ci Alquranul Karim. Alhamdu lil haqqil mubin man kawnahu liya yabin ala alkitabi almustafi mustabin maa jamii niami. Waaye ashkuru dal arshi almajid shukran yulaaqihi almazid musalliman ala alwahid bi kalkali wa kallami, bi kalkali wa kallami. Shakartuhu id qassani bi xidmatin maaxisani saa xidmatin fi allani lahu wa fakka wallami lahu xitaabi daa'iya bima yuhibbu maadiya wa qaada li agraadiya zaada li daaril karami. Foofay la rawe lahu xitaabi daa'iya, mooy moom laay xaatabanteel di wax ak moom, di ko ñaan lam mayoon ñëwëy bi ma ko joxee nag adduna taxu ko jóg, ab yóbbal la, zaadan li daaril karami, tey taxumaa jóg, ëllëg rek. Kon lu mën a daje lu mu rëy rëy, maa nga ci teg saa bët jëmee ko ca leneen. Yitte jooju mu jëm ci boromam, Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari nee na ko ci réyug dayoom ak mën a defare ak màggug mbiram, mu ne ko yow yaay njàccaar ji wambatee cilmaxa gu la woon ginnaaw surux ci kamb, amul ku bëgg a jëm ci Yàlla won la ginnaaw yow Cheikhul Khadim ba noppi tax mu yegg. Fa ma min muridin yabtaxi lwasla si duunahu siwa si aman ma in lahu dahra qaid. Ku la won ginnaaw yow Cheikhul Khadim bëgg a jëm ci Yàlla, doom la koy wommat. Moo tax mag ñi ñëw jël seeni nos, jël seeni tum, jébbal Serigne Touba, mu di leen wommat nag wommat gu mat a mat. Alam tara anna Allaha a'taahu rutbatan aqaaribuhu ta'lu biha wal abaa'id. Sëñ Touba moo baax, barke Cheikhul Khadim, Sëñ Touba moo baax. Ni mu defi bokkam def ni jàmboor, moo sax sëñ bi, moo tax Sëñ Touba damaa yaakaar ne nit ñi sax am na ñoo ñëkkulu leen dal. Maam Sëñ Tuubaa daa nuroowut ak kenn daraat, maam ni mu gënee nit ñi daa ëpp sax, maanaam ni perkaal gën a weexee këriñ la Sëñ Tuubaa gënee nit ñi. Billaahi wal kitaab, noonu la leen gënee Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Tuubaa baax. Axaaribuhu taalu biha wal abaidu, dégg loolu, axaaribuhu taalu biha wal abaidu, moom la waykat bii wax ne ko, moom la tekki, defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñépp jag, nga jàpp sa njàmbur. Mu ne xanaa gisoo yow Sëñ Tuubaa xéewal gi ko Yàlla defal, ngëneel yi ko Yàlla defal, maqaama yi ko Yàlla defal, ay bokkam jariñu nañ ca, waaye it jàmboor yi it jariñu nañ ca. Jariñu googu ay bokkam ak i jàmboor jariñoo nag, te yoonu jubboom leen di wamat di yoonu Yàlla ak taxawu mbindeef yi suñ borom yi, ak di won nit ñi ne li ñuy wut Yàlla, fexe ba sobe leen, andil leen yoonu baax. Tax mu ne kat képp koo xam ne ñëw na wéeru ci man, Dox ci doxin yi ma bëgg, jaar ci ni ma bëgg, mucc nga. Kullu muridin bi yaluusu yazaat wa innahu min al ada mubaat.